Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Aqulu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Mbokki jullit yi, jafe na ma lool lool may wax ci ku mel ni jëmm ji, jëmm ji nga xam ni dama koo xam lu yàgg. Man na ma wax ni ba ma koy xam booba li mu jàng bareegul, jàng lépp ci sama kanam, ci jëmm ju mag, di fóore ju mag, alimul allaama wa darakatul fahama, Cheikh Abibullahi Mbakke. Ku laabir kooka ci xam-xamam, géeju xam-xam googu dul dey ca la doon tànge ma xam ko. Mu doon ko farlu ci xam-xamam, ci farlu ci njàngam, waaye xam-xam baak njàng ma maandu gaa ko rawoon. Dëgg la la imam Busiri waxoon: alifa nuska wal ibadata wal xilwata tiflan wa hakasa nujabaau. Kii day màggul jéem a baax nii nga ko xamee ba mu di mag, ña ko xamoon ci ndaw noonu la meloon. Bëgg diine, bëgg xam-xam, bëgg jaamu Yàlla, bëgg gaa yu baax yépp. Cheikh Abdourahman Ibnu Cheikh Abdul Quddus Ibnu Ibrahima Fati, alayka rahmatullahi taala, alayka ridwanullahi taala. Wàcc na liggéey, dëgg la, wàcc na liggéey. Daf doon liggéeyal borom bi subhaanahu wa taala, di liggéeyal jullit yi, di liggéeyal maamam ja Mawlaana Cheikhul Xadim. Nekkoon na ku doon liggéeyal néew ji doole yi, nit ku muñ ci ay mitit, muñ lool xiif ngir Yàlla, di woor bëccëgam ya, di taxaw guddeem ya, di yulli xam-xam ya ci ku jegeek ku sori. Yéene nit ñépp jàmm, yéene nit ñépp ñu jaar ci yoon wa nga xam ne fa la gaaya jaaroon. Wax na ko ci xasiida yam yu bare bari, tàmbalee ci wewu tànkam di Daarul Muxti, woote ci xam-xam ba tàyyi ngir yeesal la maam Ceerno Ibra Faati, maam Ceerno Ibra Faati radiyallahu taala anhu tabaxoon ci dëkk boobule. Mu fas yéene raax tabax boobu, lasa ko, pentir ka, di ko fomp guddeem ak bëccëgam. Cheikh Abdourahman mësuta bàyyi benn sunna, jëlale naa farata, daawul maslaa ci lu Yàlla digle, bu jotee dana ko defi. Daawul xool ci mbedd mu Yàlla tere ñu war faa jaar. Kon ku ragalan Yàlla dëgg-dëgg ragal Yàlla la. Cheikh Abdourahman jàngalekat la woon ci jëmmam ak ci xam-xamam. Neexute waxtaane. Xam naa ni daal garab gu rëy fàq na ci diiney islaam, tabax bu rëy màbb na ci diiney islaam.
Cheikh Abdourahmane teewe naa ko ba tey muy jàngale, fonk njàngale ma lool, di ko jox ak xam. Teewe naa ko muy def ay xutuba. Xam naa sax ñu bari miinuñu loolu ci moom ci ay conférence, waaye dama ciy nettali benn. Jamono bi ñuy def semaine culturelle bu Cheikh Ahmadou Bamba ridwanullahi taala an alayhi, bokkoon na ci ñi doon def conférence ca Casamance ci Ziguinchor. Ña demoon mooy Sëriñ Moustapha Abdourahman Lo, Sëriñ Alxaaji Mbàkke moom Sëriñ Mahmoudan Jobbe, Sëriñ Abdou Salaam Jenn ak ndongo su xeebu si nettali xabaar bi. Conférence boobu bi ñu ca demee, kenn ku ci nekk santoon nañ la nga bind benn maqaal bu ñu fa war a sànni. Waaye ba ñu demee ba gisee lanu bindoon, nun ñépp dañ koo denc ci lam bind la ñépp wax. Ca la def conférence am, sëñ Moustapha def ko ca, ma commentaire ca ba wax ja jeex. Jàpp naa ne ku gëstu rajo ba nekk Ziguinchor mën naa am seen archive yore band ya, ndax daanañ ko teg lu bari jamono yooya. Loolu mu bindoon muy document bu am solo, mu dajale ci lu bari ci sëriñ bi. Ndeysaan, benn bis laaj naa ko ko ngir bëggoon koo tasaare, mu ne moom de menn mbokk ko fi jële woon. Ma lëjjanti ba xam mbokk ma dem ca, waaye taxul ma jot ca. Jox na ma ngànt lu mel ni wane ni sax moom jëlu ko, waaye Yàlla rek xam. Cheikh Abdourahmane ku yëre moon mbindeef yi la, fàtte woon boppam ci mbindeef yi, te ku ne xam na yéen bu yen bu rëy bi mu yan woon, mu di ab téeñ bu Yàlla yi téeñal gaa yu baax yi ngir bëgg leen a tànn. Wala nabluwannakum ata na'lama al mujahidina minkum wa sabirin. Teg nañ koy nattu ci yaramam, waaye mu muñ ko lool, doo xam lu ko dal ak lu ko dalul. Woyofal àddina lool lool lool, ñàkkal ko solo. Cheikh Abdourahman kaamilun ca gaa yu baax ya la bokk, ca gaa yu baax ya la bokk, ña nga xam ni nasara dunya waqaful fitana, tallaqu dunya waqaful fitana, ñooña ca la bokkoon. Ñi nga xam ni nadaruha fa lamma alimu annaha laysa li ayin sakana jaalaha lujatan, jaaluha lujatan wattaxasu saalih al ahmali fiha sufuna. Moom bokk na ca ñooñu këlfeen yooyu nga xam ne ñoo xool àddina du dara, ñu def ko muy gaal gu ñuy jéggee jëm ca fa ñu bëgg a àgg. Kooko dem na foofa. Fonkoon Sëriñ Tuuba, te bëgg gi mu bëgg Sëriñ Tuuba, nee na bëgg gi mu bëgg Yàlla moo ko ko wàll. Ba ma ko xamee ak léegi yàgg na lool, waaye musuma gis muy def lu ndaw ci Yàlla. Wa musma yestu maa ahbabtu shay'an siwal mawla xafuuril musnibiina, moo ko waxoon. Bëgguma dara lu dul Yàlla, ndax Yàlla rekk mooy jéggale bàkkaar yi, moom rek laa bëgg. Boroom boobu nga doon liggéeyal nag, Yow seex bi, kooku nga bëggoon, kooku nga bëggoon, ku ko bëgg kookee tey woo na la ci biir xadraam. Yal na la awliyaullahi ya, yonantu ya ak suadaa yi, yal nañ la teeru fi maqaami sidqin inda malikin muqtadir. Mënuma wax ndax kii dafa réyoon ci nun, dafa nekk ponk bu mag a mag a mag ci yoon wi. Boo bëggee fëttale yoon wi, moom ngay xool. Bu jamono lëjee ba ngay bëgg a fàtte njàngaleem sëriñ bi, moom ngay xool, moo lay fàttali njàngaleem sëñ bi. Ndax nii muy doxe noonu la gaa yu baax ya doon doxe ànd ak sëriñ Tuuba. Ñooñee nga xam ni darahum kitaabullahi wal leylu wa du'a wa xawmun ufaatun wal makaarimu wal huda. Cheikh Abdourahmane, bokk nga ca ñooña. Ku la réere du téere yàlla bi, xam na la. Julli yi xam nañu la, sàkkukati xiiwal yi xam nañu la, koor yi xam nañu la, weer yi xam nañu la. Kon ñoom tey ñu ngi jooy li ñu doon am ci xiiwal, fu nu koy jëleeti? Noo ngi jaale ay bokkam te noo ca jiitu, di jaale kilifay diine yépp, di leen xamal ni ki leen doon liggéeyee la ngi nii dem na. Yaa mooy ki nga xam ne lu naqari nitu diine ci sàggane diine gu ko nit ñi sàggane, boo ko xoolee sa xol sedd, boo ko xoolee sa xol dundaat. Kooko nag tey moo nu woon ginnaaw. Ki yulli xam-xamam ci dënn ñi soreek ñu jege, te woyofal ko lool, woyof ko lool, laa biir ci lool ci xam-xam bi ni mu laa biiree ci alalam. Kooku moo di Cheikh Abdourahmane. Xam-xamam dugg na ci mbooleem néeg yi ci àddina bi yépp. Yal nañ ko yàlla fayal. Ñoo ngi koy jaale njabootu Daarul Muxti, dëkku Maam Ceerno Ibra Faati. Noo ngi koy jaale njabootu Sëriñ Tuuba, di ko jaale njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko jaale njabootu boppam ga ak i bokkam, tàmbalee ci Sëriñ Muudu Kara moom Cheikh Abdul Quddus mi nga xam ne mooy doon seen xalifa ak mboolem ay rakkam. Di ko jaale nag seen xalifa, xalifatu Maam Ceerno Ibra Faati wa imaamu Sëriñ Bachiru Mbakke Anta Ñeng, al alimul allaama, boroom xam-xam bu bari boobu nga xam ni wéet na tey, ndax kii wéttalam la woon, ndax bëtam daawul gis lu dul lu jëm ci njub. Kon kii bokkoon na ci ñi ko doon wéttali ci Daarul Muxti. Di ko jaale njabootu boppam ñi nga xam ne jàngal na leen, yar leen, teg leen ci yoon yàlla buñ fa teggeeku, yoon wañu leen jaarale muy bëgg yàlla, bëgg xam-xam, bëgg sëriñ bi, mu teg leen ci ba dëgër. Yàlla nañ fa sax, yàlla na leen yàlla musal ci lenn luy jàddaloo nit, te dundal leen, sàmm leen, aar leen ba dara bañ leen a gàllankoor zahir ak baatin, ba ñu dundal ndono li, jàkka yi dund, alxuraan ji dund, xam-xam yi dund, xasida yi dund, na nga xam ne noonu la ko seen waajur defee woon. Noo ngi jaale mboolem réew mi yépp, di ko jaale mboolem àddina bi yépp, di ko jaale nag alquran mi mu doon liggéeyal.
Sunna si yonent bi mu doon liggéeyal, gaa yu baax yi mu doon liggéeyal. Awma kartanu wax ci jëmm ji, yal na Yàlla may kartan ba sunu xel dellu si, incha Allahu taala, ñu man cee yaatu bu baax a baax. Jërë ngeen jëf. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.